Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Njaago bu Sëñ Fallou la, waaye Sëñ Fallou bi, xaritu Sëñ Fallou bi. Gars yi, est-ce que xam nga ni àdduna ba mu daj, man maa gën a bëgg Sëñ Fallou? Moo tax ñu naan ma njaago bu Sëñ Fallou. Kenn du sama waayi Sëñ Fallou. Bala maa commencé nag, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Lépp lu waay bëgg rek, Yàlla na la ko Yàlla jox, Yàlla na yomb si yow loolu. Nañ defar xool yéenante jàmm, ndax ànd amul solo. Bés de ñun ñëpp dañuy dee. Barke Laaji Fallou Mbàkke. Gars yi, ginnaaw boobu nag, temps yi nag Grèce moo xew. Grèce guddeeg bëccëg, Grèce, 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 Grèce. Tey nag damay ñëw wax na ci Grèce, si loo xamante du dañ ba ilaa yow mi diin. Barke Laaji Fallou Mbàkke, loolu la Yàlla dogal. Gars yi, Grèce dafa nekk dëkk boo xamante mu ngi nekk si Europe, mu ngi nekk si espace Schengen bi. Man nu ma maîtriser Grèce, yàgg a topp Grèce, daanaa ko wax sama laaya, gisuma ku ma gën a maîtriser Grèce. Gars yi, Grèce nag temps yi nag moom moo ubbee buntam ginnaaw bi crise bi weesoo. Grèce nag dafa amoon benn crise bu métti, mais jamono ñu dégg crise ci Europe fi ay 2009, 2010, jamono jooju Grèce moo taroon. Jamono jooju crise bi Grèce la gënoon jàpp que Portugal ak Espagne. Demoon na ba gars yi yenn saa dañu doon toog si di am problème mu lekk. Am na benn documentaire bu mu seetaanoon, ndeysaan, yàgg na nag. Gars yi doon dem ba am ay problème mu lekk Grèce. Donc crise bi dafa leen laaloon jamono jooju bu baax a baax a baax a baax nag. Donc Grèce dëkk la boo xamante mu ngi si Europe. Donc mu ngi gën a dend ak dëkk yi nga xamante moom mooy lu si mel ni Bulgarie, lu si mel ni ay Serbia. Te xam nañ ni Bulgarie instant bi dugg na si espace Schengen bi, mais Bulgarie dafa nekk dëkk boo xamante dëkk bu raciste la nag. Donc yéen ñi nga xamante yéen a ngi dem Grèce, ngir Yàlla, bala ngeen dem si dëkk, renseigné wu leen bu baax a baax a baax. Ku leen ne boo leen demee Grèce mën ngeen jàll dem si yeneen dëkk yi, dugg si yeneen dëkk yi, daf leen di nax. C'est pas si facile comme nu ko gars yi yaakaaree. Grèce dañoo raciste, dañoo soxor te bëgguñu immigration. Grèce nag ay jamono nag gars yi dañoo doon jaar comme lu si mel ni Turquie di dugg fi nga xamante moom mooy Grèce. Mais boo gisee gars yi nu leen jàppee, marine bi nu leen di toroxee, am na benn vidéo bu doon circulé ay jamono ndeysaan, nga gis marine Grèce bi ni ñuy buuxee immigrants yi nga xam ne ñoom ñoo jógee Turquie di dugg seen dëkk, ñu leen di buux si géej bi, suivre ñu leen bi lay walaay, ñoom respecté wuñu droit de l'homme. Et puis boo fa duggee, buñ la jàppee, am na seen benn gaan boo xamante man moom ñoo foowandoo ba léegi, mu ngi Grèce, mu ngi si centre Grèce yi ñu jàpp. Def na fa plus de 2 ans, 3 ans, mu ngi si biir prison bi. Te am na ñoo xam ne def nañ fa 4 ans, 5 ans, ñoo xam ne ñu ngi foofu noonu, du ñu génn, du ñu def dara, lekk ñu lekk baaxul. Gars yi, réveillez-vous les gars. Bala ngeen dem Grèce, vérifier leen ko bu baax a baax. Ku si am nag visa Schengen, waaw, bu la neexee demal. Waaw, visa boo xam ne dina mën a permettre nga mën a circuler si yeneen dëkk. Mais bu weesoo loolu les gars, nekk Grèce taxul a dugg yeneen dëkk de. Ku la ne boo jaaree Grèce mën nga dugg Italie wala mën nga dugg yeneen dëkk, daf lay nax de, jegewul sa Italie. Attention les gars, réveillez-vous avant que ça soit trop tard. Bu leen nee na njaago bu Sëñ Fallou nag waxoon na leen ko, ndax temps yi Grèce la gars yi jël. Donc Grèce nag, pour gars yi laajee gars yi laajte ambassade Grèce en Afrique. Donc Grèce am na plus de 39 ambassades et consulats yoo xam ne ñu ngi si biir Afrique, comme tey su mel ni ay Tunisie, ay Angola, xam nga, ay Cameroun, yor na fa li nga xamante moom mooy ay ambassade. Donc lu may wax les gars, ngeen moytu aussi tamit ak arrivée te bala ngeen di dem, gëstu leen. Bala ngeen dem, ngeen gëstu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sinon ba leen Yàlla nattoo ba ngeen cank fi nga xamante moom mooy Grèce, bilaay walaay di ngeen mere ku leen defa. Dinañ ñëwaat nag ak si yeneen leeral, te xam naa dinañ si def live nag. Bu la vidéo amalee solo, bul fàtte liker te partager, comme ça gars yi jot, gars yi mun si renseigner bu baax a baax a baax. Jërëjëf, Njaago bu Sëñ Fallou la.